Hello everybody, ladies and gentlemen. I come here to presenting you our first TV Bichri program. So I will be teaching English for you. First English in Wolof. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaaraat baax, yéen mbokk yi teewlu TV Bichri te di ay góor ak ñiy teewlu TV Bichri te di ay jigéen. Ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox te di leen ñaanal jàmm ak kenn lu jàmm, di ñaan Yàlla, yal na suñu kàddu fekk, yal na jàmm, yal na leen suñu kàddu fekk ci jàmm, barkat Cheikhul Khadim. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Tey ñu ñëwoon ngir bëggoon leen a indil suñu programme bu bees. Xam naa ne dinañ ngeen ci am mbégte ak contentement bu baax. Ñu bëggoon leen a indil njàng anglais ci wolof, muy bëggoon a indi téere bi nga xam ne mooy jàng anglais ci anam gu gaaw, ñu koy wax l'anglais tout de suite. Ñu bëggoon na tàmbali nag yéen ngir nafar ci suñu bopp, nafaral suñu bopp ak tamit jariñ ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp rek fu waa yoon ne, di ñaan Yàlla mu may ñu yéene ji am ngir bëgg ka tàmbale, mu may ñu kàttan gi nga mën a àggale. Kon tey ñu ñëwoon ak yéen ci alphabet anglais, ñu koy wax English alphabet. Ñu war fee jàng A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bu fekkente ne américain nag moom Z la ñuy wax, bu fekkente ne anglais britannique bi nag ñoom ñooy wax Z. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, leen dox di daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Yàlla na Yàlla indiwaat ci kàttanam. Jërëjëf. Thanks you very much.